Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye itam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag saa su nekk di feggoog sama doom, sama xarit, sama inspecteur principal Ndoye Bane. Maa ngi lay sargal di la ziyaar.
Jërëjëf Tata Degen, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di la nuyu, di nuyu mami, di nuyu waa kër gi ñëpp. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi nga xam ne chaque jour ñi ngi xëy rek jàkkaarloog ñun ci waxtaan wi.
Ndeysaan.
Di nuyu comme waa bitim réew tamit ak waa Pire Sañu Xóor.
Macha Allah.
Bala nga ma koy fàttali.
Pire Sañu Xóor, waaw.
Pire Sañu Xóor, waa Kajoor gépp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Dem ba Pekkees ak Cilmaxa ak Ngaay Mexeek ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, bég nañu lool, macha Allah. Mbégte gu rëy laa am toog ak yow.
Waaw.
Monsieur le maire, kontaan naa.
Xam naa loolu.
Di nuyu Marie, macha Allah. Waaye mbégte gu nuy mel laay am feggoo ak sama doom. Xam naa ne nee na mi àdduna bi maa fi gën a ñeme. Parce que tamit fa tabarakallah, macha Allah, maa jur mami, man lee maa ko jur, maa ko wogganti.
Waaw, loolu moom
macha Allah, sama xarit, macha Allah, Mami Diop. Di nuyu sa maam.
Waaw.
Ah, di ko sargal, di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Waaye fu muy jaar ba ëpp Nelson Mandela jaloore?
Non, mi ngi ci, mi ngi ci.
Mi ngi ci.
Mi ngi ci. Da koo bëgg a gula siiwal, cat di ko dugg rek waaye.
Ziyaar naa bu wér a wér a wér.
Waa, xanaa di waxaat jërëjëf Cheikhul Khadim, sama yaakaar tey ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Di ziyaar mboolem kilifa diine kilifa aada yi, di ñaan yàlla wéral seen cër te guddal seen i fan, di waxaat waa Sénégal gépp jërë ngeen jëf, yéen a baax. Di ziyaare nag sama maam Camara Jibi Anta Boy.
Ndeysaan.
Ak sama yaay Tànna fi. Di ziyaar sama beneen yaay bi muy yaay Ndoy Ban ak Mareek waa kër ga yëpp. Di ziyaar nag sama yaayu bopp nag taan Ngoone Ndoy.
Macha Allah.
Xam nga dafa génnoon waaye dellu si na.
Waaw.
Nee na nag mi ngi lay nuyu lu baree baree bare.
Ngoone, Ngoone, sama Ngoone.
Waaw, tey dafa xëy tey di ma mayonnaise tey suba gi.
Macha Allah, non, man non, Ngoone fi ndax mayonnaise.
Tey pain mayonnaise la ma defaral ndékki.
Macha Allah. Mami, maa ngi ci robe bi, macha Allah.
Waaw, robe bi moom xam nga ki fi jaar mooy Aji Cissé mu baax mi rek.
Macha Allah.
Kooku moom daf ma jël rek ndeysaan def ma seexu boppam.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Te wan na ma ko, maa ngi ñëw léegi nuyul ko yaayam ak papam ba mu kontaan.
Wallaay defal loolu parce que ku la defaral man la defaral.
Waaw, dëgg la.
Macha Allah.
Te bëggeel gum guñ la bëgg rek moo tax sax ñuy def ci yëpp ci man.
Ku la bëggalee man la bëggal.
Waaye yow it day bi nga mayee nii.
Kontaan naa léegi, mag la, mag la.
Non, xam nga couleur bi.
Waaw.
Macha Allah.
Xam nga été bi.
Waaw.
Xam nga soo ma seetee boobu ba léegi ay jaune, ay fuchsia. Collection noir Thiané.
Te xam nga li ci gën a neex mooy kii yii nii, xam nga dafa baax ci yaram ndax même vitamine C sax boo koy jël nii lay
Waaw, parce que juin su duggee rek couleur yi yëngatu, waaye loolu à suivre laa koy def.
D'accord.
Damay delluwaat rek balaa may dem fenn ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci télévision askan wi, ah, di Télévision Futurs Médias. Ziar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lum ñu ci defal rek yal nañ ko muurloo ci barke alquran al karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey nemmeeku malaat yi, ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néeku lëndëm bi ndax ñàkk axankay am na. Ñuy nemmeeku bu baax a baax malaat yi, waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, dugg nag ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax tamit ñii nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw. Nee naa leen béréb yooyu jombul kenn, nañ ci bàyyi xel. Ñu jub lool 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 lool, ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne sañ nañu nag ñun ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege na tudd kenn. Yal na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ngeen dellu ci seen biir njaboot, te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Saa yu ñu toogee tamit Ndoye Bane, mami, dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan, mel ni fekkee nañu, mel ni tal nañu, ñu ngi ci tiis, ñu ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi ndax àddina du kër. Demal maa ngi ñëw rek la fa tabarakallah, macha Allah. Xam ngeen nag amaana ñaari ayu bés a ngi nii ñu yëkkati thème bu bëri coow, Waaye nag fa tabarakallah macha Allah, bu ñu fàtte ni wareef lu ne jaar na fi.
Dëgg la.
Ndax dañu ñëw waxtaan ak goro yi ak njëkk yi ci ñi ñu ko sañ a wax, ñi nga xamante ne seen responsabilité yu rëy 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 ñu ngi ko engagé ci sëyu seen jarbaat ak sëyu seen doom ba di ko tas. Mu nekk mbir yu doy waar, doy waar, doy waar yoo xam ne fii ci Sénégal ku ci nekk rek yaa ngi ak sa ëmb. Ah, numéro yi nag miin ngeen ko bi ngeen di jokkoo ak ñun soo leen nekkee ci réew mi, muy 88 628 22 22, 88 628 22 22. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Ci numéro yooyu la ñuy jokkoo. Ndax émission bi, bu leen fàtte ni moomuñu ko, yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew yéen a ko moom. Waaye balaa ñuy dem fenn, dañuy ànd ak suñuy sponsor, rawatina waa Kër Aram Jàppale. Ñu ànd dem seet waa Kër Aram Jàppale ñi nga xam ne jamono ji tamit ñu ngi ca festival de jazz ba. Ñàkk leen fréquenté erreur bu rëy la. Di nuyu Libaas Ja ak Kiné Libaas ñooñu nga xam ne wër Sénégal di proposer yu baax rek. Ah mami.
Te koy wax ne jot nañ ci ci pañe yu rëy yi yëpp, egsi nañ, egsi nañ.
bagage Moo ñuy noddanti. Mooy noddanti jeeg ji, di noddanti Ndoy Baan, di noddanti xale yi.
Démb ak tey boo ma xoolee
ah, gisoo man ni ma noddanti koo xanaa. Kon ñu dem dellu si Laasana. Da lay noddanti. Jërëjëf. Kon Laasana ànd ak waa kër ji Aram Jàppale, di nuyu waa Xelkom restaurant, soxna Aïda Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak njabootam gi nekk Touba yëpp, macha Allah. Ñu ngi ànd ak waa kër Aram Jàppale ci liggéey bu am solo boobu, macha Allah. Kon nag Ndoye Bane, inspecteur.
Waaw.
Maanaam jamono jii nga xam ne tey la ñu war a tëj thème bi, foo toll ci enquête yi yow yëpp?
Waaw, nañ ko daan defee rek tata, parce que njëkkee yeeg goro yi, toujours maa leen bu leen fay télé yi, bu leen zappi, bu leen jóg, toog leen ngeen seetaan lii.
Ah.
Parce que mbir mi ñooma.
Ah.
Ñoo tas kër yi, ñoo tas sëy yi. Njëkkee yeeg goro yi ci ñama ko war a wax.
Waaw.
Ñiy def lu baax, c'est le train qui arrive à l'heure. Ñooñu taru taxul ñoo wax.
Waaw.
Waaye ñi nga xam ne dañoo sonal seen jabaru càmmiñ yi, sonal seen jabari doom yi, toog leen ngeen seetaan télé bi te bañ Jug juglu.
Waaw. Waaw, daf ci am ñuy jug juglu di dugg ak di génn. Jamono ji ngay wax ni.
Waaw, su commencé mu ni ñii ni ñii ni non, ñii ni soofe. Daal di jéem a capté feneen wala ñu jóg dem Wala ñu julli rek, julli gu dul jeex.
Zappé, zappé, zappé feneen. Te man julli yoo ñuy def te teewul ñu ngi sonal doomu jàmbur.
Seetaan leen parce que mbir mi yi non. Femmes yi dañoo sonn Ñi lay woo par jour, di leen message par jour, da nga naan man mii lii nii la.
Wallaay, wax nga dëgg. Maanaam fu mu ne nii daal ñu ngi dégg waaye ñu ngi occupé.
Am na ñuy wàññi télé bi, am na ci xale jigéen yoo xam nag dañuy yokk télé bi ba mu sa soo jógee ñu yokk ko.
Waaw.
Ñu yokk ko carrément.
Waaw.
Am na ñu koy
Pour wax la ni déglu lii seen thème la.
Waaw, secrétaire yi. Xam dem xam nga laal nañu intellectuel bi nga xam ne ndeysaan day sëy ci kër goo xam ni.
Wallaay. Ñu iñaane ko intellectuel.
Femme Voilà.
Kenn jàngul, soo waxee ñu ne di nañu dimbale ñun diñu jaay njàng mu bëri.
Maire bi jàngul, paa bi jàngul, ay doomam jànguñu.
Njëkkee jàngul. Wallaay ndeysaan.
Seen doom ju góor jàng na dem takki benn intellectuel indi ci biir kër gi.
Wallaay, bu ñu iñaane.
Gis nañ ni ndaw si mi ngi ci benn société bu mag.
Wallaay.
Mi ngi fayeeku bu baax.
Wallaay.
Mën na jàppale jëkkëram, jàppale leen sax ñoom.
Wallaay.
Mais duñ ko ci bàyyi.
Ah ila.
Dañ koy xeex.
Wallaay.
Di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ba génne ko kër ga.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Su génnee kër ga.
Léeg-léeg ñu gàddu doom ji sax yóbbu ko ca bureau.
Waaw.
Téyel, amuloo ku la ko fa téyel, indi ko sa bureau.
Ak di Mais tem xam nga nee nga dañuy maam yi am na ci maam yoo xam ne ak bàjjen yoo xam dañuy dàq xale bi.
Wallaay.
Di ko dàq xale bi, soo moytu sax ñu def ko yu bon. Yu bono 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 bon.
Lakk ko.
Lakk ko wala ba yàq xale bi, xale boo xam ne moom yoonam
Ne ko soo toogoon di nga topp sa doom, di nga xam lu ko dal.
Voilà, Soo d'accord ci sëy bi, sa sët la. D'accord ci sa sëy, sa sët la. Donc kooku deful dara. Te tara ngeen nga en général ñu sama classe gu ndóol gi rek lay dal. Gis nga soo yorul dara. Su fekkee yoroo dara, amuñu problème. Mais su fekkee sa jëkkër yor na teraanga, souvent ñoom famille bi yëpp lay teg bët. Di xool koy takk, foo leen ne ànd, loo koy defal, yan kër nga am, sa compte lu ca ne. Loolu lépp la sa sœur yi di lijjanti ak sa yaay.
Wallaay, wallaay,
Te loolu loo ci lijjanti?
Wallaay wallaay wallaay, yaa wax dëgg.
Su fekkee féex nga, am nga problème. Soo amee jabar ju xaw a féex, xam nga soo fekkee féex nga, directeur, chef d'entreprise nga am soxna.
Féex rek, féex Rek.
Waaw. Féex féex, wala nga nekk ab commerçant, wala nga féex rek, ñu ngi lijjanti ban ñoom soo moytul ñoo lay takkali jabar.
Dëgg la.
Soo takkalee sa bopp nag moom, na jeeg bi na ko wóor ni ñoo ngi koy ñoo ngi ci ay tànkam pour wuddal ko wujju. Pourquoi? Parce que jeeg ba woyul ci seeni waaw.
Parce que ku ci ne da ngay bëgg teg fa koo xamante ne nekk mooy sa acolyte.
Waaw.
Te xamu Pour am ci sa càmmañ.
Pour am ci sa càmmiñ.
Te am na ci femme yoo xam ne lu ne la ñuy daj ci seen jëkkër yi pour seen jëkkër yi avancé.
Wallaay wallaay, su waa ji déggee daali sax amaana ci kàttanu Yàlla ñoo tax.
Am na ci yoo xam ne ñoom duñ ko xam. Am na ci par exemple da ngay gis Moodu Moodu boo xam ni soxnaa amul lijjanti ba mu tukki. Ñoom ñaar ñi nekk bitim réew di tëb ak yéeg ko wàcc, di yéeg ko wàcc, yéeg ko wàcc ba teraanga am. Ñoom ñu dem wuti seen benn mbokk bu ko roof ci biir kër gi pour
Mais lii nii dama mës a daje ak, doguma la, Yàlla bu la dara dog, benn femme boo xamante ne ndeysaan ñuy waxtaan nii rek, ñu ngi daje woon à l'époque fenn. Mu ne ma: gis nga man bi may doog a sëy, mu ne ma dafa fekk ne ma dool noon sama yaay terrain boobu Almadi kenn soxlawu ko. Mu ne ma sama jëkkër di jug ak di wàcc, di jug ak di jug ak di daanu, xam nga nu ñu koy waxee.
Waaw, di jug di daanu.
Sama yaa Camara ngi xam. Léegi nag mu ne ma à l'époque ma jël terrain boobu ma am, ma def ko sama turu jëkkër. Mu ne ma sama copine yëpp mere ma. Sama copine yëpp mu ne parce que ñun temps boobu jeune nañu, amuñ terrain. Sama yaay mu ne ma jëloon, ñu ne ma yow lii naka nga ko mën a, mu ne fekk ne boobu sama jëkkër am na ci yoo xamante ne bëggoon na ci dugg te amul woon garantie. Ma jël ko garantie ko, xam nga. Mu ne ma waaye àddina di dox, di dox, di dox, di dox ba nga xamante ne que famille yam léegi gis nañu yëpp macha Allah. Te xamuñu ci njëlbeen bi lan moo tax lépp. Ndax loolu ma ko joxoon à l'époque, loolu la garantie au niveau des banques ba xëy suba mën taxaw ak la. Mais fa mu daanee la nag neex na ma, parce que daf ma ne waaye sama jëkkër tey lépp lu ma ko defoon fay na ma ko par mille. Xam nga, parce que daje naa ku gore. Mais su fekkente ne dajewul woon ku gore, la nga xam ne moom la goroom bëggoon ak ay njëkkeem ba léegi kon mu ngi ci fitna.
Soo moytu jalay ñàkk sëyam sax.
Xam nga ndooy dañu indi woon 12 bële passé.
Dina ko waral ya.
Soxna si yokk ci ñaar démb. Kon 14 la war a doon.
Ñëwaat.
Dina ko waral.
Mais commencé waat ko ca commencement ba.
Ca commencement ba.
Léegi kon yow da ngay wax ndooy ne dina ko
waral.
Waaw, moom xam na fi muy jàpp gaam.
Soo ko Sunu yaay naan nii.
comme yow nangu woo jàpp gaam kay. Waaw.
Man ma naan na.
Ibi jee nu ko ciy wax, waaw.
Nii moo ciy ban ni.
Ni ko rappeurs yi defee rek ñoom.
Di dem ak ñoom.
Te du gis ngeen tey ñu dugal leen ci zapping.
Non, sinon tonton.
Tey dañ leen di dugal ci zapping bi ndax démb tur bu bizarre boobu nga waxoon ma tere la ko, kon def leen nànk, dem leen.
Ah, yëguma ko tey.
Waaw, dem leen, demal, demal.
Non, na la tonton mag wan ni ñuy jàppee gaam. Ndoye, ku déggoon jëkkëram.
Dina koy waral.
Baaxi mbokk.
Dina koy waral.
Taaru lool.
Dina koy waral.
Maandu lool.
Dina koy waral.
Ku waaj a takkal boppam.
Dina koy waral.
Xeexub démb.
Dina ko waral.
Wujje gu jiitu sab juddu.
Dina ko waral.
Bëgg la te amoo loo leen teralee.
Dina ko waral.
Bëgg laa wutal wujju muta.
Dina ko waral.
Wujju peccergo.
Dina koy waral.
Bari ñu lay tagg ci seen wet.
Dina koy waral.
Xeexub démb.
Dina koy waral.
Liggéey.
Dina koy waral.
Jàng.
Dina koy waral.
Sagal sa jëkkër.
Dina koy waral.
Bari ñu ñoo xamante ne dañ lay wër naan la yaa baax, yaa baax.
Yaa baax, yaa baax.
Yii dina waral ñu bundu xotaal la ci sa néegu Njëkk yeeg goro yi.
Ci sa biir sëy. Waaw, di la.
Li ma ci gën a metti nag mooy baaxi bokk gi moom lu sonal nit ñi la. Taaru gi lu sonal nit ñi la. Liggéey bi lu sonal nit ñi la. Waaye buñ la bëggee takkal wujju mu tën ak moom boobooy problème bi. Bu la waaj a tànnal boppam nag, bu mu la takkee fuñ fekkewul. Mais li ma la waxoon rek ba tey ci laay dellu si waat mooy daal ku fi bindoo ne tama ñu tëggee la ñaari bool, bu benn bi fuqee ñu jël bi ci des. Xam nga lu tax? Dafa am mbokk yoo xamante ne di nga bokk ak ñoom, ndax ku doon taamu fa ngay juddoo dañ lay sukkal ak raamal. Mais am na fi bokk yoo xam ne da ngay bokk ak ñoom ba pare mu wóor la nit ñi matatuñ saamu keccax ci biir dëkk bi.
Mooy démb li ma la waxoon.
Waaw.
Ngeen di bokk askan te seen jikko du leen ne.
Doo leen sax nawloo.
Doo leen nawloo.
Xam nga Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sëriñ bu baax ba daf ne woon as gor boo koy teral, ni mu bëggee teraanga ji la lay bëggee. Mu ne waaye as gor boo koy toroxal, ni mu bañee torox tànga ji la lay bañee. Mu ne moytul ma ànd ak ku manqué, ndax lu mu daggee ci yow da koy taf ci boppam, su yàggee nga manqué ne moom. Donte say bokk lañ, bu ñu manqué bàyyi leen fa te wuti ñu mat. Ndax xam nga lu tax? Ku nekk lu baax li nga bokk ak moom rek moom nga bokk ak moom. La mu bon le ba ko ak moom te wuti lu baax.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga su fekkente ne mami lancé dañuy ubbi téléphone yi, ndax bu ñu fàtte ne moomuñu émission bi, bu ko fàtte. Te suñu fi toogee amaana di wax nattu la ndoy baan bu baax, parce que ñi kilifa yi ñu ngi déglu, di bàyyi xel ñu gën a ñëw xalaat xam lii yëkkati ko ak yooyu yëpp ñoo ñuy déglu. Kon nañu xam ne émission bi yéen a ko moom, numéro yi mu ngi nii affiché ci réew mi ak ci bitim réew, ñu leen di sargal. Xam nga thème bi suñu ko yëkkatee di wax ci affaire goro yi ak njëkke yi ak fitna yi nga xam ne dañ koy yee, lu récurrent la. Dafa ne dafa man par exemple su fekkee ne dama jël macha Allah plus de 20 ans de carrière, nga teg ko ci rajo comme nga teg ko ci télé, xol yëpp yëngu. Man dama dem nag ba gis ne évolution société bi négativement, loolu daf ma jaaxal, parce que naka la ñuy def ba au fil des années goro yi di gën a wàcc seen ànd ak ñi ñu ko sañ a wax. Au fil des années njëkk yi di gën a wàcc seen ànd, te ñoom dañu dem ba nga xam ne ci conscience ci société sénégalaise, pour ñoom goro Nañ ma jéggal, nañ ma jéggal bu baax a baax ak ñi ñu ko sañ a wax. Nee naa niruwul ak sama goro ba ne ca àjjana. Ah, yaayu Fat Baabu boobu. Dafa am lenn loo xam ne dañu dem ba nga xamante ne pour ñoom goro soxor wala defanteeg yow wala jatu ne soccant suñ la takkee normal na. Da nga ciy gis kenn goro boo xamante ne keroog ba nga xamante sa borom, sa doom mi ngi ñëw di la wax ne am na ku muy bëggante, ci ngay commencé dugal noonoo te xamaguñu moom fu mu bokk.
Kuy
fu mu bokk, kuy ndeyam. Mbaa may Ndax yax bu rëy la.
Waaw, waaw, waaw.
La waaja waxoon ca théâtre ba, yax bu rëy da nga koy wan ko yeyoo.
Wan dëmm yi. Wan ko dëmm yi
Dégg nga, astaghfirullah.
Ah, waaw, wan ko dëmm yi kay.
Mami, mami.
Ah, noonu la ko waxee woon.
Waddal kàddu.
Woddu naa ko.
Moytu ma, moytu bu yëkkat sama tension.
Woon ko ñi ñuy tooñ bokk.
Waaw.
Astaghfirullah. Léegi nag
Non, yax bu rëy sax da nga koy wutal semmiñ.
Waaw waaw.
Dama laa laajoon fii keroog kaña kan moo ko gën a rafetu juddu.
Ana fil gi?
Non, kaña ndeyam kaña la, baayam kaña, maamam kaña.
Waaw, waaw.
Mais fu mu nee tëll paanuk saabu bu xëb rek ak ko yet lañ ko yéene, jikko jaa ñaaw.
Loo ndekkee ba di ma siif ak di wax loo ne.
Faaru ñay ak tuuti kii mayonnaise tàngoo de doy.
Moutarde.
Bàjjanu doy baan.
Donc Donc yéen ci intention bi rek la ñuy dugal nooneel.
Sama bàjjen la de.
Xam nga xam ne sa yaay, yow mi nga xam ne soo ñëwee ndeysaan Ndoye Bane ne ko yaay am na ku may bëgg, su dee ndey joo xam ne temuñu ko, kooku day kontaan.
Dëgg la.
Xoolul mbubb mu diis ak mbubb mu yof, ma ngay xool ndax ay ndax yiw nañu, ndax am nañu diine ak yooyu yëpp yi nga xam ne moom lañu soxla. Waaye ñu ngi commencé kuy ndeyam, su ko defee xeebeel dugg. Xeebeel wala tamit yow mi nga xamante ne yoroo yaa ngi aspiré, su waxee nga ne ko bu ma dugal ci ñu ndóol, parce que yow jàpp nga ne yow mi yaayam sonn nga sonn boo xam ne sa doom bu góor bi soo sañoon mu takki ci ay borom lam yu diis. Kon xam nga problème yi dès le début, nga gis ci xale boo xamante ne dafa ànd ak ngorom, gis sa doom ñu bëggante ci ngor, nga xeeb ko te yegg seegul. Su sëy see rek nga ne moo kii nga xamante ne ndeyam amul sax lu mu tegalaate, amul sax bekku suukar, amul, rawatina nag weer bii nga xam ne mi ngi ñëw di weeru koor, nga war a xaar ñu riimee la camion, jox la ay 1 million, 1 million 500 di yebbi. Da nga gis ay xale yoo xam ne dañuy yebbi koor gu nekk, dañuy yebbi comme koo xamante ne nekk dañu am xew. Pour lan? Pour lan? Te dafa dem ba nga xam ne affaire bi dafa metti, tegatuñu ko ci ngor, tegatuñu ko ci diine. Mu nekk daal Ndoye Bane loo xamante ne
Tata, gis nga bon ak soxor dañ koy dondu.
Ci deret la.
Bon Ak soxor, nit ki da koy dondu cay maamam.
dafa sori.
La xawla wala xawta illa billah al azim.
Max nu mu koy dondoo. C'est-à-dire que soo nekkee sa biir kër yaay, yow xale bu jigéen bi, sa yaay doon nit koo xam ni day def yu bon ay jabaru doomam.
Dëgg la.
Day def yu bon ay jabaru frère am.
Nga judd ci di ko gis.
Yow nga judd ci di ko gis. Xamal ne defal sa xel ne sa yaay, sa maam bu jigéen noonu la meloon.
Waaw.
Sa yaay copier ko ci moom, te yow lii ngay gis di soo moytul di nga ko copier ci sa yaay. Soo demee ba nekk mag di ko def. Mbir mi ay escalier la, chaîne la. Maamam daan na ko def, jóge fi, sa yaay di ko def.
Kon dafa juddee gis ko.
Nga tàmm ko ci ëtt bi. Màgg ak moom 25 ans, 30 ans, nga dem sëyi.
Yóbbaale ko.
Yóbbaale ko. Nga dem fekk fa sab goro. Mën nga faa fekk goro bu baax. Kenn li la sa yaay daan def, kenn du la ko def. Nga fekk ñu yor la yor bu baax.
Nga fekk kër gu normal.
Kër gu normal. Nga am ay doom yu góor, ñu am jabar, ngay def la sa yaay daan def. Mbir moo tax mbir mi chaîne la. Won ma yow, wax ma kuy sa yaay, max la koo doon.
Mbéy sa tef sa.
Mbéy sa tef sa. Kelu du tëb doom jëbët.
Mais xam nga li nga wax ni, c'est tellement vrai que temps bi ma nekkee rajo dafa am histoire bu doy waar boo xamante ne, parce que dafa am femme boo xamante ne dafa ñëw kii kër boo xam ne xamuñu yu bon.
Waaw.
Lu baax rek lañ xam.
Ñoom yu baax rek la ñu xam. Amaana yu bon yi dañ koy dégg ci théâtre yi ak yooyu yëpp. Mais ndaw si gis nga ba mu fa sëy su xëyee suba weer kiiwam, day ñëw ne dagg nañu sama sër, sëru njiit laay.
Loolu la tàmm.
Su toogee tuuti di wax ne tibb na sama dàllu ndeyjoor réer na. Ça veut dire di wax yu rëy yoo xam ne ci kër gi, waa kër gi sax balaa ñu doon comprendre ndaw si li muy wax, il a fallu que benn jànq bu fa doon liggéey faram fàccee la ko. Parce que xam nga koo xam ne yow mosoo xam la. Su toogee, ah, ma ne man sama sër bi daal dama ko wéeroon, ñoo fekk ñu lañ set ko, ñu dagg ko. Donc waa kër gi ñoom xamuñu woon li ñuy wax.
Bi mu juddoo moom dañ ko daan yónni muy dagg sëru tàntaam.
Waaw, léegi nag su toogee naan ah lii de moom rëy na, sama pattu dàll de moom. Léegi benn mère bu fa doon liggéey ci kër ga moo obligé ne leen ne est-ce que yéen dégg ngeen kiy sëy ci kër gi li muy wax? Ñooñu ne ko déedéet, moom day jàmbate. Mu ne déedéet, yéen kay yéen ndekete yéen doo xamu leen li xew.
Déedéet.
Li muy jàmbat nii nee na dañu dagg kiiwam di leen faram fàccee ak yooyu, ñooñu dañu tiit.
Dañuy tiit.
Waaye yàlla nag ci baaxam daf ko fa seppi, parce que am na yenn yoo xam ne su fa bokkul rek dañ la fay seppi.
Dañ koy génne.
Mami, jëla ki ci ligne bi.
Allo, allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si neexul la jot de.
Waa seen ñaana nangu rek, lu ñëpp bëgg mu jafe.
Waaw, maa ngi wootee Italie, ma Italie lay wootee.
Isa, ñu ngi lay ziyaara na waa Italie.
Iran, Iran.
Italie.
Iran.
Italie.
Ah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu waxtaan bi.
Ñi ngi leen di ziar. Ñi ngi fi, ñi ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maanaam ci wàllu goro yi laa bëggoon participer, xam naa li may ci ay minutes sax bariwul.
Yow rek la ñuy déglu.
Wante maanaam bu dee goro ku mën a doon, soo bàyyee sa xel da nga am doom bu jigéen. Te doom bu jigéen ba nga amee, kër gi muy sëy, li ngay def sa jabar doom bu góor ba ko def, waroo ko def sa jabar doom bu góor.
Dëgg la.
Yéen a ngi may dégg?
Bu baax.
Waaw, maanaam léegi li problème Sénégal yëpp. Allo, waaw, problème bi Sénégal yëpp ñu ko am mooy ci muy jigéen ñi, sa jigéenu jëkkër. Yow su ngay sëyee, li ngay def sa jabaru mag bu góor wala sa jabar ak bu jigéen, bu la ko def fa ngay sëy, sa yaay ñu la tasal sa sëy.
Dëgg la.
Te dañ koy nangu te ci sëy ci kër gi dañ koy nangoo teg moom. Mu nekk jaamu kër gi te sëy moom d'accord, waaye am loo xam ne boo ko bëggee def sa jabaru doom bu góor te ko teg sa jabaru sa doom bu jigéen ba muy sëyee, nga dañ ko tasal sa sëy, kon waroo ko def sa jabaru doom bu góor.
Déedéet.
Bu dee mag bi la, bu dee rakk bu jigéen ji la, bu dee mag ju góor ji la. Li nga yow fa ngay sëy, yow sa jigéen ji, li ngay teg sa jabaru mag wala sa jabaru rakk, bëggul ko la ko teg fa ngay sëyee.
Dëgg la.
Soo xoolee fa ngay sëyee, loo bëggul ko la ko fa def, waroo ko def sa jabaru mag wala sa jabaru rakk. Loolu moo posé Sénégal. Kenn ku nekk da ngay bëgg a wéy ama neex li ko neex nañ wax naa ko def. Sama foo ci leneen te xooloo ci Yàlla ak yéen
Day metti de.
Bu dee jigéen ñi sës ci kër gi itam, boo xoolee ni kii ngay sëyal mooy sa yaayu jëkkër, moo la tax teraanga bi nga am, moom moo la ko am. Nga war koo sagal, war koo sutura, war koo wormaal.
Dëgg la.
Dañuy wéer leen neex rek, waaye kenn ku nekk xam nga li baax li mag ñi daan def ak maam yi ak yaay yi.
Dëgg la.
Daan def ba léegi ñu ngi koy def.
Dëgg la.
Waaw, wante li wéer leen neex rek moo fi nekk. Waaye jàmm war naa mën a am ci kër yi, waaye def lu leen neex rek moo fi nekk. Loolu daal laa ko ci li may wax, ngeen baal ma rek, yàgg naa bëgg a dugg.
Ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu.
Mais heure bi day fekk ma raconté ndax Italie bi ñu ngi si 2 heures, 2 heures daanaka.
Waaw, ñu ngi jéggalu.
Ndeysaan, rafet na.
Ko affiché nii moom ngeen daawul def bu njëkk, damay bëgg a dugg mais doo mën dugg, bàyyi leen di gërëm ba beneen yoon.
Rafet na, rafet na, baal ñu ngi baalu ak bu baax.
Ñu ngi baalu ñu ngi baalu Baal leen ñu àq bu baax a baax a baax. Ndeysaan, baal leen ñu àq.
Rafet na, rafet na.
Ndeysaan, li yëpp cofeel
Maa ngi tudd Mati Kane.
Wallaay cofeel la.
Waaw, kan Diallo Tukulëër, kan sama doom baay mami ayca.
Waaw, kay kan. Li mu wax rafet na. Xam nga tamit bu fekkonte ne ku nekk li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa morom, kon duñu sonn. Mais da ngay natt mbubb jàpp la nga summi ko fas ko yéenee solal sab nawle.
Tax na.
Ba tey mooy damay dellu si waat rek ci baat bi ñuy wax di ko répété boobaak tey. Góor la, maay yaayam, maa ko jur ba mu tekki, dafa jege sama xol. Mais ku jigéen ket buñ ko juróon te tekkiwul, wala buñ ko juróon te baaxul itam, wala buñ ko juróon pattal ko wala ñu làggal ko, doo ko gis ba di ko takk.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Tamit dañ ko ëmb 9 weer. Da ngay xool xam ne tamit nit ki nit rek la. Yow muy jóg di fekke ji, war nga xam ne ka ngay fekk sa kilifa la. Mais ki ngay fekk si aussi na la jàppee comme nit. Xam nga nit ki daal bu wàccee sa kër nga jàppee ko comme nit. Mais comme li taa diggéen wax, yaay man kat gis naa xale bu jigéen bëggante na ma ak moom, mbaa sëyul ba tas, mbaa juruti doom.
Wallaay. Wallaay.
Mais Sénégal mën nañoo waat ci Yàlla que ne lu ànd ak doomam moom almet rek lañ ciy jënd. Ginaar sax bëgguñoo ki nenam ndax dañuy ragal mu toj ci yoon ba da nga naan naa bàyyi ba egg ca boutique ba jëndi nen.
Moom de jeeg la takk.
Mais loolu lan la yow takk jeeg bi
Ku am benn doom te fekk ne kooku ak a war a mën a baax yow.
Takk jeeg bu réglé.
Balaa ñuy jógee fi sax ma nettal la benn affaire. Déedéet de, yeggali, yeggali.
Non, aja, takk jeeg bu réglé moo gën takk jàkk buy parang parang.
Moom ay conteneur la yor.
Conteneur, xam nga lu ne la ñuy dégg, gis nga ci loolu. Ndeysaan, dafa am benn xale boo xamante ne temps ba ma nekk Océan Afrique dafa ma seet si woon. Mu ne ma di ma wax lii rek, mu ne ma bi nga xamante ne que dañ may ñëw di ma takk. Mu marié ba divorcé, am benn doom. Mu ne ma sama goro amul lu mu waxul pour sëy bi bañ a am. Déglu bu baax yow li ñuy wax yàllaay tey beneen affaire la. Moom kay mus naa moom beneen affaire la musa doon.
Wallaay, beneen affaire la.
Mu ne ma kon dafa am ko ci ligne bi. Ba jël ko ci ligne bi.
Salaamaaleykum, allo, allo.
Ndeysaan.
Allo.
Déglu na ko ñoom fay jël.
Allo, ñu ngi lay dégg.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaam.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg bu baax. Allo.
Ndeysaan, na.
Allo.
Allo, oui, allo.
Ñoom fay nañ ko jël rek ba ci Yow daal bi nga xamante ne loolu la, waa ji tamit forcé takk ko.
Nañ ko jël, waaw.
Bu mu takkee, yaa ji ne ko duma dëkk ak diw. Non seulement dafa sëy ba tas ba pare xas ko ci waaso. Yaa ngi dégg? Waa ji jël dem luwe nekk seen wetu kër yóbbu fa. Xale bi nee na saa yu xëyee nee na ànd ak doomam ñëw, nee na ñu koy sewal di ko sewal.
Doomam may gën a sonn sax.
Dégg nga, di ko sewal di ko sewal. Waaye Yàlla laaj ma li neex. Ñu xëy suba mère ba AVC. Ba mère ba AVC paralysé complètement. Doom yi ci jëm boppam ni seen yaay mel, doom yi jigéen ya, déglu baax li ma njëkk ya seexlu seen yaay.
Xale ba nga xam ne moom lañ doon xas ci waaso. Mère ba bañ ko. Mu ne ma suñu borom bi def léegi man maa nekk ci kër ga di toppatoo mère bi.
Dëgg la.
Mu ne ma gis nga sama doom ba mu bañoon. Mu ne ma léeg-léeg nga gis ndeysaan maam ji yuut. Mu ne ma mu jël, mu ne sama doom jël morso fomp fomp, mu ne jege. Ñun mu ne ñu jege mère bi, mu ne maay sang, maay yëkkati, maay defar. Doom yaa ngay voyager ñëw ne amuñu seen kiiwu ndey, mu ne man maa jóge sama néeg ñoo fe.
Amuñu jotam.
Est-ce que gis nga yàlla ni muy organiser?
Mooy mujjee ñaan.
Yàllaa koy won ay
Mère ba AVC, xale ba ñëw fa. Jëla ko ci ligne bi.
Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, oui, soxna si.
Waa.
Noo def?
Maa ngi fi.
Fooy wootee?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi woote Marseille.
Marseille.
Maa ngi woote Marseille.
Waaw, ne nga ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm.
Waaw.
Ah, ñu ngi lay déglu.
Daf lay dégloo ci télé bi.
C'est la première fois nag ma woote ci télé. Mais vraiment li ngeen wax daf ma intéressé trop.
Waaw, ñu ngi lay déglu, ñëwal.
Bisimila, bisimila.
Parce que man Marseille laa ne. Nekk Europe. Samay doom, man li ngeen wax ci affaire goro njëkkee. Am na ñu mu dal, am na ñu mu dalu. Vraiment man je touche du bois. Samay njëkkee, samay, pour te dire, sama doom ju ndaw laa fa bàyyi bu am 9 mois. Boo xam ni ba mu juddoo ba am 4 mois laa dema moom Sénégal, samay goro ñoo ko yor Liberté 5.
Ndeysaan.
Mais aw ma benn problème. Vraiment aw ma benn problème, ñoo téye samay doom. Te munoon sama yaay mun na ko téye, sama papa mun na ko, samay famille mun nañ ko téye. Mais vraiment dan ma def comme seen doom, man defuñu ma goro. Defuñu ma jabar bi sëy si biir kër gi. Dan ma jàppee comme seen doom.
Macha Allah.
Waaw, jàppee ma comme seen doom.
Macha Allah.
Samay goro bu jigéen dañuy dem sax ba naan ko li tax kii di fi bàyyi doomam. Doom ju ndaw ji ngay téye, Kumba Jong, maa ngi koy gërëm. Di gërëm sama goro Jibi Xarma, Liberté 5. Ndax sonn nañ si sama njaboot trop.
Ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah.
Sonn nañ sama njaboot trop, di gërëm samay jëkkër, di gërëm sama njëkk yëpp.
Macha Allah, Yal na yàlla Yal na yàlla.
Parce que tey jàppale na ma. Ndax bu ñu nekkoon Sénégal di fitnaal sama doom, damay sonn.
Walaay doom, walaay doom res la, kon doo leen ko jox.
Kon tey duma fi mun a nekk di mun a liggéey. Ndax bu boobaa maa ngi xalaat sama njaboot gi ma bàyyi.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Waaw. Vraiment maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Man moom loolu daluma moom, alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi gërëm samay goro, di gërëm sama yaay Ami Thioune ak Tamsir Fall Medina, di leen gërëm ñoom ñëpp, di leen ñaanal. Yow Tata Degen, maa ngi lay ñaanal parce que dama la yàgg suivre, man dama la bëgg.
Ndeysaan, bëgg naa la lu ko raw.
Waaw.
Exemple yu mel noonu la ñuy bëgg daal.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp.
Macha Allah, macha Allah. Ñu ngi nuyu waa Marseille.
Waaw, vraiment jërëjëf.
Yal na yàlla yu ñoo di seen fan, wéral seen cër.
Samay njëkkee.
Jërëjëf.
Sama goro bu góor surtout Jibi Xarma.
Ndeysaan.
Di ko gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Ndax moo ma jàppale.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ni première partie bi sax jot na, dañuy dem jokkoo ak suñu ay sponsor, service commercial. Nee naa ñu baax ñi ñoom, macha Allah, macha Allah. Ah, ñooñu ñoom fa tabarakallah, macha wàcc ñu seen am.
Dëgg la.
Waaye ñi ñu tax a tem, ah, mooy ñu safaanoo ñi. Kon ñu dem dellu si, macha Allah. Ku am nag kàcciri bu verte, jaune, rouge, dëgg dëgg indil ma fii.
Koy bëgg a doon.
Ah mami, yow ak Ndoye Bane.
Mais man waxatuma dara, man tey yow tey waxuma.
Ah, sànq am na benn ba fi ak démb.
Non, bi ma xëyee ba léegi damaa toog ni jàpp sama njàmbur.
Ndoye Bane léegi nii wax am na leen lu ma ko doon tere, mu daal di ne ko woddu ko.
Déedéet, mami dafa wax ma indi beneen tur rek.
Waaw, waaye doy na waar daal, doy na waar, doy na waar trop trop. Ñu dem dellu si léegi léegi.
Temps yi de dañoo yaru sax de.
Souffrir.
Temps yi dañoo yaru de.
Vert jaune rouge laa bëgg, kàcciri ak civisme.
Maa ngi souffrir.
Kàcciri bu ànd ak civisme sama
Yow.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu si waat ak yéen ci seen ñaareelu xaaju seen émission bi di Wareef ci télévision Futurs Médias. Xam ngeen ni nag kàccari bu vert jaune rouge bi ma leen waxoon, dafa fekk ni xam nga président dafa laajte, dafa wax civisme ba ñuy def kii de drapeau, moo tax levée des couleurs ak yooyu, moo tax ku may defaral kàccari yu am lanière yooyu na nekk vert jaune rouge.
Yow boo am mu réer Boo am mu réer, ana bi nga amoon bërki
Waa déedéet, nañ ma defal vert jaune rouge, indi ma ko.
Bi nga indi woon nga fi bii pour ne da ngay doore.
Ne caw def kii, waaw, civisme, waaw, ci civisme. Mais mami, xam nga daj fa doy waar. Ndax am na lenn loo xam ne Ndoye Bane daf ko fi waxoon keroog bu ñuy commencé. Mu naqadi ñu nag. Mu naan femme détruit femme.
Femme détruit femme.
Fi ñu demee nag ba nga xamante ne
Femme yàq femme.
Xam nga dafa am âge boo xam ne soo fa tolloo ci mag, liñ lay baal ci ndaw sax duñ la ko baal.
Déedéet.
Ndax li ñuy séentu ci yow su fekkente ne yaay nga, mooy nga sàlloo kaala kurus di naafi la muy dëgg ci yow, ngay wird salatul fatih, di wird yu baax yi nga xamante da ngay ñaanal sa njaboot bi jikko woo ko. Waaye dafa am ay mère yoo xam ne ñu war a toll ci yooyu, sàlloo ay jikko yoo xamante ne xale bu ndaw sax moo leen di gàgganti. Man looloo ma naq da nga gis xale bu am 18 ans sëy si kër, moom mooy gàgganti genre mère yi. Waa ma ne mère yooyu du ñu jàpp, du ñu julli, ah fu ñu toog ñu ngi ah jëla ki ci ligne bi daal.
Am na ko
Allo.
Jëla ki ci ligne bi, yal na yàlla wàññi leen.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna su baax si, ñu ngi lay ziar, noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi wootee Italie, soxna si, na nga def?
Xanaa namoon leen loolu yéen waa Italie, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi fi, ñi ngi ci jàmm. Damay bañ a yàgg ci ligne bi rek, bëgg a confirmer li ndaw si waxoon, ndaw si duggoon léegi waxoon. Ndax man damaa yor sama njëkke, damaa yor samay njëkkee ba pare ma yor sama jëkkër, yaayam gaañu, papaam gaañu.
Ndeysaan.
Ma nekkoon foofu ci Sénégal, sëy sama kër njëkke nag li gën a jafe. Man dañ maa muur, suñu waa kër muur ma, ma dem sëyi sama kër njëkke. Biñ ma yóbboo ma sëyi sama kër njëkke, ma jël sama njëkke man def ko goro. Déggoo ñu ne la sëy yow il faut nga xam façon bi ngay nekkee. Man xale laa, 32 ans laa am, am naa ñaari doom, sama taaw mi ngi sama premier, mi ngi sama wujju peccorgo. Gis nga fii may waxanteeg yow nii, am naa ñeenti njëkke yoo xam ne bokk ak sama jëkkër ndey ak baay. Te pour te dire, sama ay njëkke ñoo daan woo seen ko yóbbul sa jabar ndax amuñu fi yaay, amuñu fi papa. Xam nga ñooñu ñu baax lañ.
Dëgg la.
Bi sama visa génnee, damaa woo sama jëkkër téléphone ni ko sama visa génne na, mënuma yóbbul ba si sama sœur. Nga ni ko ndax si moom nga sëy, visa baa ngi nii. Gis nga bi ma ko yóbboo ci moom, fekk que mu sangu ba toog, ma ne ko visa bi génn na, jot naa si, mi ngi nii. Dafa gaawantu sol yéreem, julli ñaari raaka, jël visa bi ñaanal ma si. Sama yoon taxawaaluwul ba fii may wax ak yow, maa ngi fii sama wetu jëkkër. Am ci ñaari doom te aw mësuma am ak problème.
Macha Allah.
Dama naan jël samay doomu njëkke teg leen ci paan di leen sang kenn par kenn. Ay xale yu ndaw nag.
Ndeysaan.
Mais man sama njëkke moom, man de damaa sama lii laay waxee, mais sama njëkke ju baax lañ. Su ma koy wax sama xol day fees.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñu baax baax ñoo xamante ni man musuma gis lu mel noonu. Xam nga jeegtem neexul nga sëyi ba pare ñu muur la ngay sëyi, nga ni man damay xëppante ci acide. Yow xamagoo sa kër njëkk yi ngay fekk, xamagoo nu mel. Gis nga boo demee soxna si fekk fa ñu mel ni yow rek, du ngeen nekk ci jàmm.
Dëgg la. Day romb xëppante acide.
Waaw, te nit dafa da ngay am yar. Nit da ngay am yar.
Dëgg la.
Jeeg booy sëy da ngaa war a am yar. Yar dafa baax ci doomu aadama. Te man damaa nekkoon yarluwaan, ma jaar fu metti sax foo xamante ni wóor na yàlla ko sama njëkk bi may waxante yow, juróom benni doom la am, dama leen daan dugal ci paan di leen kenn par kenn.
Ndeysaan.
Ok.
Sama njëkk xool su ma tëddee ne sama bopp bi metti, mën naa ko waat ci barke Mouhamed, sama doom ji, deuxième doom ji mu xam, mais xoola xale yi ñoo may fekk fi ma tëdd naan ma tànta tiim ma di jooy.
Rafet na, rafet na.
Di jooy jooy yoo xamante ne man damay mujjee jug sama bopp bi dama koy musoo pour ànd ak ñoom dem seen néeg yaay toog pour waxtaan ak ñoom.
Rafet na, jërëjëf.
Nit ñëpp ñag yemuñu, gis nga nit buñ la yeree lu baax nga fay wone te comportement boobu ngay wone.
Kon loolu na ci nit ñi jàngee bu baax. Jërëjëf.
Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant, di leen jéggalu
Jërëjëf, ñun ñu ngi lay sant bu baax.
Yal na leen yàlla la fal ca dàqal leen seytaane nag. Yàlla bu ngeen gis dara lu leen jaaxal.
Amiin, amiin. Allahumma amin.
Ndeysaan. Gis nga di leen sargal bu baax a baax. Dafa am lu am solo paquet buñ ma jox, dafa am ay goro yoo xam ne goro ngistal lañu.
Waaw.
Yooyu gën a metti.
Xam nga su nit ñi toogee laa la wax ñu mel ni dañ la jur, mel ni laa la wax yow la ñuy noyyee, waaye cey su nit ñi demee. Paquet boobu jox naa la ko doy waar.
Non non non, si tey jii.
Goro ngistal yi.
Dina goro ñoo gën a garaaw.
Ñoo gën a dangereux.
Gis nga te loolu en général jeeg bu baax bi ci kër
Tas réew mi.
Mooy noonu yi niru sopp.
Waaw, kooku jeeg bu baax bi ci biir kër gi, moom dong moo koy xam, du mu du jeeg moytul ma jeeg buy nettali nag.
Ndeysaan.
Baaxul.
Waaw, jeeg boo xam dafa ne ci biir kër, ñu koy def yu bon, muy génn di ko nettali, loolu du jeeg bu baax.
Baaxul.
Nit ki Goro Waaw, da ngay am say feem rek.
Waaye kuy dund ak goro ngistal nooy def? Nooy defee?
Dooy ne ko allo.
Yan feem? Jële ki ci ligne bi nga wax feem.
Salaamaaleykum.
Ban feem? Ay waay fi ñuy muccee.
Allo.
Allo sant.
Waaw, na nga def waay sëñ bi?
Sant yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf. Fooy wootee?
Léegi maa ngi woote Touba lay woote.
Waa Touba, ñu ngi lay ziar bu baax.
Baye Fall.
Waaw.
Touba lay woote, Baye Fall jàng.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Ne ko Baye Fall na nga def.
Ngeen defa coono, yéen a ngi am jàmm.
Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Dëgg yàlla ñu ngi rafetlu émission bi. Am na solo trop yàlla. Ma am lu ma ci bëggoon a wax rek.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Maanaam comme ci affaire goro yi ak Njëkk yi ngeen di wax ni. Dama gis léegi ni maanaam kam kër koy dugg te amul mi ngi yàq yu nekk ci biir kër ga. Kon man damay ñaax ci mbokk góor ñi nga xam ni dañuy bu ñu takk soxna dañoo war bàyyi xel kam ki ñu takk mu doon koo xam ni bu ñëwee day doon koo xam day mat. Nga xam ni comme que léegi kër goo dem da nga fa fekk ñuy yàq, moom il faut nga takk jabar joo xam ne bu ñëwee day mat jëkk yooyu. Instant day doon koo xam ni nga xam comme que mënut a ñàkk, bu ñëwee day doon koo xam ne day mën a muñ yo nga xam ndax maanaam bu ñëwee rek mooy ki nga xam moo mën a defar ñi fa fekk ñu yàq, moom moo leen mën a defar. Kon il faut bu ñëwee il faut mu am comportement boo xam ne bu ñëwee il faut moo leen mën a defar, waaye dikkee warut a mel melokaan boo xam ne bu ñëwee dafa war a mel comme ñoom.
Ok. Ok, d'accord, comprendre naa fi mu Fi mu bëgg a waxee.
Ndeysaan. Ndeysaan, Italie lay woote.
Wa Touba la wax, Touba.
Touba, ah waaw, Baye Fall, Baye Fall.
Jeeg bi ñëw ci kër gi, su ñëwee ci kër gi na doon koo xam ne dafay ñëw di pour changer ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, pour soppi leen. Na fekk ñooñu nag bëgg a soppeeku.
Doy na waar.
Soo fekkee ñoo xam ne mën nañu.
Léeg-léeg xale yi daal ñu engagé leen ci loo xam ne.
Voilà. Yenn saa yi
Ba kii goro daal day niroog bàjjan bu Un café avec.
Waaw.
Waaw.
Ku baax a ngi noonu. Déedéet, parce que xam nga léeg-léeg nga gis kenn koo xam dafay toog ne la man maay goro bàjjan Un café avec moom ak aram. Dafa am yenn yoo xam ne soo toogee xale yi di la ko nettal day rafet. Xam nga, parce que xale yi tamit xoolal li ñuy naan feebaruñu, dofuñu, xam nañu fan la.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga toog ci kenn koo xam ne dafay toog gërëm koo xamante ne que wax ja mënoon na la benn comme ni mu mënoon toog wax safaan ci moom. Nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci uuf xale yi.
Uuf leen.
Uuf xale yi bu baax.
Mais bu ngistal boobu nga tollu woon noonu daf maa neex de.
Jëla ko ci ligne bi nga ñëw ci ngistal.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Damaa bëggoon participer ci émission bi.
Bismillah, ku baax ki yaa ngi ci biir, yow rek la ñuy déglu, noo tudd ak fay woote?
Man maa ngi woote Paris.
Ani waa Paris, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Ñëpp ngi ci jàmm.
Acca, bismillah.
Toogaay yi rafet na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man de yàgg naa dugg ci, bëgg a dugg ci émission bi. Parce que thème bi daf ma soxal soxal.
Ndeysaan.
Am na goro yoo xam ne goro yu baax lañu.
Dëgg la.
Comme sama bos. Mais dama woote pour di wax ci goro yu ndaw yi. Man dama am benn càmmiñ. Dama am càmmiñ, benn càmmiñ bu góor laa am. Bu muy takk jabar, sama rakk dafa xawoon di jeng. Mais allo.
Yow rek la ñuy déglu soxna si, da ngay bañ a déglu ci télé bi, déglu ci téléphone bi.
Sëy bi am. Sama daal di ne dangaa takk doomu jàmbur andi ko fii, waaye doo ko fi bàyyi. Danga koy yóbbu fi nga nekk.
Dëgg la.
Ndaw si day woo sama yaay saa yu nekk di wax ak moom. Mais bu mu duggee, dana mot at jëlu sax téléphone am ne gorom na nga def.
Te yeeru dafa doon yeeru.
Daf la taxawal ne doomam bu góor kii doomu jàmbur la, bu doon sama doom du ma bëgg ñu def ko yenn yi. Donc da ngay yóbbu sa jabar ci sa wet, di ko wax, di ko digal lu baax ci jabaram. Donc yow ku jigéen ki boo demee ba sa goro defal la loolu, boo demee ba tollu fële laaju ko xaalis de, laaju ko dara, mais goro na nga def naka njaboot bi, xanaa loolu kay war na mën a nekk.
Yeerukat la, yeerukat la, dafa am yeerukat nag.
Donc bu dee am na goro yu mag yoo xam ne dañoo bon, mais am na goro yu ndaw yoo xam ne ñoo gën a bon. Koo xam ne benn doom bu góor la am.
Ay yeerukat rek.
Man daal ci côté boobu laa bëggoon ngeen wax ci tuuti.
Loolu paquet la, dinañ ci tëjee.
Goro yu mag yi am na ñoo xam ne ñu baax lañu, mais ñu ndaw yi am na ñoo xam ne ñu bon lañu. Du woo goro bu mag, du woo njëkke, du woo dara, moom daal am na jëkkëram rek, jeex na.
Bari na ci ñu dëgg lool.
Dañ doon yeeru rek, dañ doon yeeru, dinañ ci ñëw léegi, jërëjëf.
Waaw, te nee na daa bëgg a jëkkëram. Man dama defe ne boo bëggee sa jëkkër da ngay bëgg yaayam, da ngay bëgg ay magam, da ngay bëgg ay
Ma ne bëggal sax janax ya ca kër ga nag.
Wallaay, ku bëgg ginaar bëgg cuujam.
Ma ne ko bëggal sax janax ya nag.
Tata dégg sa sant yi rafet na. Man daal sant yee may daal.
Tuddee naa la yëpp,
Tem rek damay toog di la seetaan.
Tuddee naa la yëpp, tuddee naa la yëpp, macha Allah, yéen a tax lii, jël leen lépp.
Sant yi rafet nañu.
Ndeysaan.
Di nuyu sama goro nag, merci.
Macha Allah, ñu ngi koy sargal bu baax a baax, baax a baax.
Waa kay, jërëjëf ak sama goro yëpp.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñooñu ñoom ñu baax lañu.
Di nuyu suñu mbokk Di nuyu suñu mbokk Halpulaar yëpp.
Jërë ngeen jëf, yal na émission bi yàgg.
Ndeysaan mami.
O jëlal fa la intéressé, ñu doog a ñëw ci.
Da nga wax sànq ci goro yi ngistal.
Nuyul Seyda Fat Bintou Diop ma ne Italie nag.
Ah yaa booy, damaa yónnee kis gi.
Xa ma ngay wër di conférence, macha Allah, jamono ji ma nga
Yaa booy, maa ngi lay nuyu foofu ci Italie.
Madame Thiam, après day dem Norvège.
Di la nuyu kër madame Thiam, waaye waxal ma madame Thiam nee ko fii nga bàyyi sa doom ji day ñu ngi may def lu looy neex rek, gaawal ñëw yaa booy na.
Après Norvège la jëm, balaa émission bi jeex dinañ nuyuwaat.
Non, buy dem Norvège damay bokk yóbbaale, dootuma fi bàyyi mukk ñu may sonal.
Ma ngay conférence rek, macha Allah, di kii diine bi, di tasaare diine bi, macha
Allah. Xam nga yow sa seex Faris lay doon, rawatina ci nag yaa booy Fa Bintu, fi mu ñuy jëlee ñun jigéen ñi moo sori, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Nga ne kon fu la ñor kon?
Xam nga da nga ñëw sànq nga ne ci ngistal. Daa dégg ngistal dafa metti.
Tojal ma loolu.
Xam nga nga def ma mu ne fang, ñëpp xam ne bëggoo ma, man moo ma gënal. Parce que su demee ba yàgg xale bi lañ naan aka bon, aka siis, aka sikk, déedéet. Mais tamit d'accord naa fenn, gis nga ku sa goro siis bala nga yekkale na suur ba weccel ay xaram. Ndax am na goro yoo xamante ne boo tibbalee nit bool ca mbedd ma, ña nga cay xalaat tagg bañ la cay tagg ëllëg. Mais bu nit ñi teewee moom moo naan la del def lu baax, del tibbal sa goro bi, del yóbbul kii. Mais chaque jour mi ngi lay dugal ci bul ma ba ma xëti joo xam ne doo ko
Waaye bàyyi ma, nit ñi dañuy toog nga ne ci xaw defaral sa mbubb mi kaay. Ay waay, xaaral ba pare.
Xëccaatal sa ceen gi.
Xëccaatal sa ceen gi.
Billaay, yàlla na Yàlla defal sama doom ji jàmm ba mu teral la.
Fit waay gi.
Fekk bala doom jay takk 16 000 francs la la jox. Waaye bis ba mu bokkee 1 million nar la ko jox, yaay jee ko woo ci biir néeg bi ne ko 1 million mérité wu ko, du jeeg buy toog de. Kii nga xam ne tànkam bi xaja ko mar léegi mu dem. Nañu bàyyi ngistal gi waaye mag su demee ba egg ci yenn at yi. Xam nga dama fi wax Ndoye Bane keroog.
Xam nga ngistal bi dama lay jox benn paquet nga tojal ma ko sax, dafa gën a sori loolu. Ndax su fekkente ne nekk dama la wax sànq noonu niru sopp. Su ma toogee par exemple ma takki la, yow soo toogee ak sa yaay ma lay gërëm.
Wallaay.
Te soo jugee rek maa ngi oo maa mën. Dimbali ma de. Bu mu fi jur de. Kanamam gu wajjaaral gii bu mu fi jur. Lum la jaral nag jaral na ma ko. Yow xam nga ni kii du fi jur, xool ko muy mel ni nangam la. Xam nga dafa am bu gën a méchant. Boo xamante ne que daf leen di bu gën a méchant boobu, gis nga paquet boobu. Jële ki ci ligne bi ñu wax ci bu méchant.
Allo, salaamaaleykum.
Ah, bi nga wax méchant wul.
Allo.
Allo, oui. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nana Adja Degen laa soxla.
Mi ngi lay dégg.
Waa soxna si.
Allo yaay booy.
Waaw, maa ngi leen di sargal.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax.
Ndeysaan. Fooy woote?
Dama laa bëgg lool.
Ay waay, raw naa la de, raw naa la lool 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 lool, macha Allah.
Maa ngi wootee Touba.
Ah, maa ngi sargal waa Touba yëpp, maa ngi sëgg ci suuf sukk.
Waa ñoo lay sargal bu baax di la delloo sargal bi.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf waay.
Namm naa la.
Wallaay wallaay, maa ngi leen di bëggee bu baax.
Ñoo ngi delloo.
Ndeysaan.
Sa émission bi dafa neex lool.
Ndeysaan, jërëjëf, tuddee naa leen ko.
Chaque jour maa ngi bëgg a dugg mais du ma mën a dugg.
Ndeysaan, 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 xam naa tey la ko Yàlla dogal.
Waaw, xam naa tey la ko Yàlla dogal.
Yow mbaa déggoo lenn lu ni mel yu doy waar yi?
Déedéet, déglu, maa ngi déglu nag seen émission yi ngeen di def, émission yu neex.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma bëgg leen lool.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf waay.
Maa ngi tudd Fatou.
Ah, soxna Fatou waay, kontaan naa sama doom.
Yaay booy, kontaan naa.
Yal na la Yàlla def mag mu ñuy tiitaroo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon Ndoye Bane.
Gis nga.
Xam nga bu soxor ba ma doon wax.
Xam naa boobu soxor bi nga wax, parce que jeeg yooyu, jeeg yu bari ñi ngi ci biir kër. Moytul tey jii nga bëgg a takk benn xale bu jigéen, sa yaay bañ ba xolam jóg. Terewul say sëy ba am. Jeeg boobu su sëy sëy ci kër gi day am problème.
Lu tax? Ndax xol lu ci njëkk tëj.
Waaw.
Demal.
Mère bi bañ na la ba pare. Dimanche fu mu taalee otoom génn Ndakaaru, xamal ci yow la ne.
Dëgg la.
Waaw, ñii dañ leen di def liggéey ñuy feebar. Ñii ñu leen di liggéey duñu am doom. Duñu am ay problème mu doom. Médecin day seet du gis dara. Sëriñ si seet duñu gis dara. Ñu gis ñu lay def yu bon a bon. Et puis xam nga ñaari nit yu bañante ba ñaari nit ñoo xam ne kenn ki da koo eene.
ci biir kër yi di xëpp
Ñu bokk
Ah, eene sama eene bi to
eene ñu nekkandoo ci biir kër gi. Loolu dafa garaaw de.
Dafa garaaw.
Xam nga toujours may ñaan rek góor ñi suñuy takk jabar. Bon, ndoxuñu nañ basé wu ci mère bi de trop, mais nañ jéem a coacher mère bi ba mu xaw a bëgg sax. Mais su mère bi bañee.
Waaye ma ne xam nga lan la. Xaw a xam nga xaw a bëgg amu fi.
Waaw, day bëgg. Ba mu Waaw, ba mu
Xam nga xol lu ci njëkk tëj. Gis nga goro boo xamante ne dalaa bañ wala njëkk yi nga xam ne ca nuyoo si ba rek da ngay gis ñuy fuñ fuñi. Gis nga li ñu naan xol lu ci njëkk tëj. Soo fa defoon 20 at, 30 at ba say sët juddoo, loo leen defal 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 du tere dañ laa bañ.
Gis nga seen trondoo bi ci kër gi.
Xanaa xamoo yooyu la ñuy def turandoo yi.
Xam naa Mère bi.
ñoom la ñuy yefal.
Day yafal turandoo bi pour doomam.
Waaw.
Su fekkee doom bu góor bëggul turandoom bi ci biir kër gi, ñu def tout pour bëggul. Doom ju góor gi dem uti jabar ca dëkk bokk, tànni ka ko neex, tànnal boppam daal. Indi kooku am na problème.
Mais est-ce que xam nga lan moo gën a neex?
Ah.
Lan moo ci méchant, lan moo ci vicieux, lan moo ci li nga xam ne su doon crime, ñu ne prémédité. Dañuy xëy, yow ma nga xam ne bañ nañ la. Ya xam nga yaa ngi naxasaal, ñu xam ne bañ nañ. Ñu jékki-jékki rek indi benn xale bu am 8 ans. Yaa ngi dégg baax la, ñëw ñu ne may nañ la ko.
May nañ la.
Fekk ne goro bi la may xale bi am 8 ans, mu ngi calculer ne fii léegi 8 ans dina ko dugal sa néegu sëy.
Dëgg la.
Xale ba xam sa biir, xam sa biti, xam sa lépp.
Takkal na la sagar. Takkal na la ci Sagar.
Bësal fii ma wax la.
Takkal nañ la ci sagar.
Li jeeg ji jooy.
Allo, allo.
Allo.
Allo, oui. Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si. Allo, allo.
Ndeysaan, dina dellu si.
Allo.
Allo, oui. Na nga def waay?
Ani fay.
Allo.
Ak toog kon est-ce que Waaw, soxna si jëlal.
Dégg. Maa ngi wootee États-Unis, dama woon participer ci émission.
Ah, yaa ñu ngi lay sargal bu baax a baax waaye.
Système bi neex na ma lool, wax dëgg Yàlla, kontaan naa torop torop torop.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Di la bëggee.
Ndeysaan.
Di bëggee aussi sama yaay.
Macha Allah.
Thème bi may wax nii, sama yaay moo tax.
Macha Allah.
Dafa sëykat.
Ndeysaan.
Am ay goro. Toppatoo leen ba si bay goro génn àddina. Moom Yàlla def mu am ñeenti doom yu góor.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu am ay jabar.
Macha Allah.
Mais goro bu baax mënul fexe ba am ko. Ku ñëw rek teg ko wujj ci kër gi. Te sama yaay mérité wul loolu.
Ndeysaan. Ku muy teg wujju moom?
Li mu defal ay gorom, benn goro defal ko.
Jabaru frère.
Ndeysaan.
Man may doomam bu jigéen.
Jabaru frère Jabaru frère yi ñooy teg seen goro wujj.
Goro. Am goro bu mel ni sama yaay, ma ñëw fekki goro bu gën a bu garaaw. Li ma doon rêvé sama àddina yëpp naan Yàlla naa am goro bu mel ni sama yaay. Ma am sens contraire bi. Mu metti ma torop. Sama goro teg ma.
Mais yow ngeen nga ni ñeenti frère nga am.
Lu ma sama jëkkër defal mu teg ci bëtam.
Allo.
Te dama ko bëgg. Di rek sama yaay. Waaye metti na.
Dama ni.
Yërëm naa sama yaay.
Ma ne xaw ma naka la ko jabaru frère yi tegee.
C'est que C'est que
Sama rakk yu góor yi. Yàlla may leen.
Waaw, mais dama ni Dégguñu.
xaalis ba ñu mën a am ay ñaareel ñu mën a ñëw teral sama yaay, li mu defal ay gorom ñu defal ko.
Ah, nee na Yàlla may leen xaalis ba ñu am ay ñaareel. Ñaareel yooyu tamit, ndax duñu tegaat mère bi wujj?
C'est que Soxna si nag, dama ko bëggoon a laaj. Allo.
Mais mère bi dafa baax.
Waa ma
Allo, soxna si.
Mérité wul liñ koy def.
Soxna si.
Suñu mayoon nopp tuuti dina baax.
Suñu déglu woon dina soxna si. C'est que man je peux Waaw, ba dañ la bëggoon a
Yaa may dégg. Su ma amoon xaalis, wax dëgg Yàlla, ku si nekk dinaa takkal ñaareel.
Waaw, lu tax loolu?
Teral sama yaay.
Yow bëgg ko la takkal ñaareel yow.
Kii ku wax feeñ de.
Allo, allo.
Ma ne fa ma nekk.
Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla sama goro Yàlla soppi ko.
Li ñu daan ku wax feeñ.
C'est que moom it moom soxna si boo bëggoon nañ nga dégg ñu nag.
Bàyyi noonu rek baan.
Parce que bon, xam naa ni dégg
Demagul sax, xam naa ne dafa amul écho. Ñu ngi nuyu nag.
Mi ngi ñuy mais su
jeeg ya nekk ca Amérique yëpp, parce que jamono ji baan dafa teel.
Dafa teel trop.
Waaye cofeel gi ñu am ci man, ci ñun, macha Allah, am ko ci Télévision Futurs Médias, moo tax ñuy xëy di ñu déglu.
Waaw.
Kon Télévision Futurs Médias, gàcce ngàlla.
Gàcce ngàlla.
Bismillah, demal.
Gis nga ndaw si génn nii, nee na frère, ñeenti frère la am. Yaayam ne ci biir kër ga. Ñeenti frère jabaram yi ñu yor yëpp dañoo bon. Loolu foofu laaj na ab taxaw.
Doy na waar de.
Mënoon ñi sax ñaar ñi bon, ñaar ñi baax, mais nga am ñeenti frère.
Wala ñett ñi bon sax, kenn ki baax.
Te ñoom ñëpp Te jabar yëpp bokkuñu fu ñu leen takkee.
Te ñemoo.
Te moom nee na tam ba mu demee dafa fekk tamit goro bu bon. Te nee na mu ngi ñaan am xaalis takkal
Goro bu bon.
Ba takkal leen ñaareel.
frère yëpp ay jabar.
Wujj. C'est que li naan ko wax feeñ, parce que loolu mënul nekk.
Doy na waar trop.
Mënul nekk. Te en général jéeg yi nga xam ne dañuy sëy ci biiri kër, ñi leen ñu sonal, nañ dem laaj seen yaay.
Doy na waar
Est-ce que ñoom tamit daawuñu ko daa, est-ce que du bor bu ñuy fay?
Doy na waar trop.
Est-ce que du bor bu ñuy fay?
Ndax it leptoo faytoo.
La waaw, li nga leble rek lan lay fay souvent. Am yenn saa yi nag ñu koy def nit te wax dëgg Yàlla yaayam leblewu ko, moom it leblewu ko. Waaye ndaw si génn am ñeenti frère, am yaayam am ñeenti goro yu jigéen.
Doy na waar. Ñu teg yaayam wujj.
Ñii jóge Pire, Ñi jóge Pire, ñi jóge Kédougou, ñi jóge Tamba, ñi jóge Casamance.
Ah, kii jóge Casamance. Doy na waar trop.
Ñoom ñeent ñëpp bon, ñu bon. Ah ça ba pare moom ci boppam fa mu sëyi ñoo ngi ko fay tegal, ñu ko fay
Ba pare teg sa goro wujj ñeenti Ñuy ñaan.
Mu bëgg a takkaat yeneen ñeent indiwaat. Mbaa ñeent duñ ñëw gën a
Doy na waar trop, doy na waar
Ba pare waaw, su amoon xaalis takkalaat ñeent frère yëpp
yées.
Doy na waar trop.
ne ah, kër googu dina xumb.
Ah, doy na waar trop.
Kër googu su ma xamoon fan la naa fa dem.
Doy na waar trop, def
defi enquête.
Waaye xam nga doy na waar, Ndoye Bane, doy na waar parce que ku ci nekk tamit li nga dund rek ngay mën a wax.
Li nga dund rek ngay wax.
Lu ci mën a ne ndeysaan maam Ousmane Sy maa ngi koy sargal bu maam Abdou Aziz Sy Dabakh.
Ñu ngi koy ziar si.
Na yàlla yokk leeram ca barzax. Ba may wax soxna Dégén, ma ne ko naam, mu ne ma ku nekk war na am sa ruq mën a kan.
Waaw waaw.
Boobu yàgg na. Gis nga ruq mën a kan, yaay daf koy am. Yaay bi toog ba defe ne yeyoo na yëpp, day am ruq mën a kan.
Dëgg la, moo ko war a gën a yeeyoo.
Goro day am ruq mën a kan. Njëkke day am ruq mën a kan. Su fekkente ne am nga su ruq mën a kan, di nga toog ba xam li ngay def ndax defable na wala defable, wala mbubb mi ngay ràbb fas yéene ko solo nit ndax solable, ndax dafa ndax mbubb xaaxaam la wala du mbubb xaaxaam. Parce que daal àddina bi daal ku wéet xam sa bopp. Ma jële ko ci ligne bi.
Allo allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam mam.
Soxna su baax si, maa ngi lay ziar, noo tudd ak fooy woote?
Man Ndeye Ngoné Fall laa tudd, maa ngi woon ci Italie.
Fall, ñu ngi lay ziar, ana waa Italie gépp?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm. Man nag dama laa topp topp saa dëgg.
Ah, yow da ngaa baax moo tax.
Waaw, man nag xam nga ci laa bëggoon a wax nag. Man sama goro daa génn àdduna bi yàgg, sama yaayu jëkkër.
Waaw.
Ma di ko ñaanal fu mu tëdd yàlla xippee àjjana.
Amiin,
Amiin amiin ya rabbal alamin.
Di gërëm samay njëkkee ñu ngi tudd Fatou Mbuub dëkk marché Sam ak Awa Mbuub dëkk marché Sam Géejawaay.
Ndeysaan.
Foofu laa nekkoon ci ñoom, waaye dañoo baax a baax a baax, wax dëgg fa yàlla musuma am problème parce que samay bàjjen lañ moo tax.
Ndeysaan.
Waaw, ma di leen ñaanal lu ñu bëgg yàlla na leen ko yàlla defal.
Amin amin amin.
Ñu dund bay gisante ci jàmm ak salaam.
Amin amin.
Waaw, dañ maa bëgg bëgg samay doom, bëgg sama ñëpp ñoo am. Wax dëgg fa yàlla.
Dañoo baax rek Dañoo baax rek.
Yaatal man lu nekk lañ may defal, ñun ñoo wax ci seen sama man ma indi fii Italie. Billaahi.
Ndeysaan.
Ma di leen ñaanal yàlla leen yàlla nañ sut seen yaay fan.
Amin amin amin, te yàlla boo leen ko yéen ñëpp.
Waaw, mami nag yow moom ku la topp laa, sa soppe laa moom.
Fii la ëppee Fall, fii la ëppee.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaanal nag sama doom bàjjen, yàlla na ko yàlla may jëkkër mu tudd Boy Fall.
Amiin.
Ñaanal sama ay ak sama papa Madior Fall ak taw.
Jërëjëf jërëjëf.
Ñu dund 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 ba am tuuti rek ma di ci teral.
Jërëjëf ati, rafet na.
Ndeysaan, macha allah.
Waaw, moom maa koy ñaanal mu dund ba am 100 at.
Amiin, moom yaay la, moom yaay la, ñaan leen bu baax.
Amiin, fekkee tal. Ndeysaan.
Waaw, dafay ñaan sama jëkkër nag mooy Papa Thiat, ma ñaanal ko gudd fan ak wér bu yaram.
Amiin.
Ay doomam di ko bégal.
Wallaay wallaay, dee leen ñaanal seen borom kër yi doo lay jël ndox. Macha allah, macha allah.
Léegi man dinaa jël sa numéro taa dégg.
Lu may neex la.
Ndeysaan.
Lu may neex la.
Incha allah, ndax man
Laa sa da jox la ko léegi, lu may neex la.
Waaw, di ñaanal sama premier jëkkër àll bu jigéen ñoom ñëpp fan Daal bàyyi ma kenn.
Ndeysaan. Xoolal xoolal. Ñoom ñëpp a jonge de, nuyoo leen ba mu neex leen, sargal leen ba mu neex leen, ndax man fii laay toog tamit di tagg Fat Babou ak waa kër Mourad Ndaw. Fat Babou ma ca Thiès, ma nga xam ne sama yaay la, madame Guèye.
Sama goro ba ca àjjana rek ma ko.
Sama njëkke dafa jekk de.
Man ma ne sama goro ba ca àjjana.
Sama njëkke dafa maanaa de, yaay ndey màgget. Waa jërëjëf, ku nekk ak li la soxal.
Waaw, léegi damay laajte léegi lii lan la?
Ah kay, nuyu ndey ndaw, Rabi Ndaw, Xadi Ndaw, Alassane ba mu neex ma.
Lii lan la?
Préparé gàmmu ngaay rek, bëgg sama gàmmu ngaay neex.
Man pir laa yem.
Kuy xalam di ja jaay.
Ah, noonu lay def. Gàmmu ngaay
Buñ demee ba pir nga freiné ma waay.
Waxtu wi dem nañu ma mi. Macha allah, macha allah, sant yàlla bu baax a baax, julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Dama bëgg nag annoncé thème semaine prochaine bi, ñu may ñu nopp bu baax a baax ci kàttanu yàlla. Suñu yàlla mayee fekkee tal, xam nga ni suñu mbokku catholique yi ñoom incha allah lundi férié la.
Wallaay wallaay.
Kon nag dañuy ànd ak ñoom ci événement bi, ndax dialogue islamo-chrétien fii sax amul dialogue, ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak
Maa ngi ndokkeel sama doom Basile bu baax a baax. Laasana, waxtu wi dab nañu.
Basile.
Léegi fa tabarakallah, macha allah, semaine prochaine ñu ngi dem ci thème boo xamante ne ak dégloo la laaj. Dañu ne maltraitance des personnes adultes ci Sénégal fii. Gis nga Sénégal fii ñu naan dëkku yërmande la, ba léegi kër yi maam yi sonn nañu ci kër yi.
Torop.
Maam yi soo xasee ba nekk mag, passé 70 ans, Sonal nga ne ci kër yi, duñ la jox lekk bu baax, duñ la jox lekk bu adapté, xott yañ lay sànni, yàkkamte nga dee, ku jug maamoo la, ku jug maam kenn du la fóota, di nga tilimle, di nga saltele, te léeg-léeg yow yaa sanc kër gi, nga xamante ne yaa doon doole kër gi ba xëy suba nekk maam, teguñu la sa place.
Kenn du la fóotal, kenn du la baleel.
Ñi nga xam ne ñoo teg maam yi place temuñu leen. Waaye maam yi sonn ci kër gi, maam yoo xamante ne soo leen gisee malnutri, fatigué, ah duñ leen faj, yooyu nag la ñuy fas yéene waxtaan ci suñu biir.
Di leen sol poobar ak kaani rek.
Nee naa Ah waaw, kaani nokkas. Maire yi sonn nañu, paa yi sonn nañu, te dañuy waxtaan suñu biir ndax yoo xamante ne ay sujet tabou la. Waxtaan ci suñu biir ak yar ak teggin, ñu téyewaat suñuy mag bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Semaine prochaine Ndoye Bane dina ci enquête, loolu la ñu fas yéene wax. Ban numéro lañ lay woowee yow?
77 633 18 81.
Répété ko pour ku ci am.
77 633 18 81.
Waaw. Lii daal la ñu fas yéene wax.
Ku ci am maam ju sonn.
Ah.
Te sa Wala maam yi woote.
Wala maam yi sax woote. Maam yi sax nañu
Maam yi woote.
Suñ ma woowee, suñ waxee fan la, man dinaa taal sama oto ñëw fa. Wax ak moom ci sutura. Ci sutura.
Sonal nañ leen de.
Waaw, sonal nañ leen trop.
Sonal nañ leen, di leen maamoo, di leen sonal. Lii daal incha Allah ci lañ De waxuma la, mais dafa am lu jiitu pension.
Te pension yi bariwul. Waaw.
Balaa maam di doon pension, ñëpp yaakaar ko. Am na leen lu fi nekkoon.
Waaw.
Nañ leen sargal. Waaye xottu boolu plastique yi. Ah nokkasal leen, sànni leen.
Di leen
Kañ ngay dee? Kañ yooyu yëpp muy
Xam nga Sénégal nag dañuy gërëm, Sénégal dañuy gërëm ki xambu taal bi te ki taxani woon yanu sayu matt yi ne dajju toog.
Ah waaye dinañ waxtaan. Kon ko koy tàggu man.
Xanaa di wax ne rek ku maf ñaandum saaw daal boo ci jógee loo am jëndee ko ak teg.
Dégg nga lii.
Saaw nag ku ko weddi demal ca marché ba xool koo ki diggam ni mu guddee. Ma wax la ne ku ko maf ñaandu rek boo ci jógee loo amati jëndee ko ak teg. Li ma leen di bàyyee ba altine ma tojol leen ko nag mooy picc bu bañee dégg rek dafa ñalluk suux.
Talaata, talaata incha Allah.
Ba talaata incha Allah. Delluwaat nag di tàgguwaat waa Sénégal gépp, di nuyu sama yaay Ajaratu Awa Ndaw ak sama papa, dinaa ko nuyu bu lëndee incha Allah, di wax aji si ne ko kenn gënu ko.
Mardi, incha Allah.
Mardi maa ngi jum rek naan lundi, man itam kenn yeesu ma. Mardi dañuy dem fee ca
Popenguine ak fépp fépp la ñuy dem.
Waaw, fépp Li xewle yépp daal.
Télévision Futurs Médias ngi fépp.
Di wax ne maa ngi tàgguwaat waa Sénégal gépp, di nuyuwaat sama góor Cheikh Jabaay ak mbooleem waa Sénégal, mënatuma lim. Sama yaay yépp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Di nuyu nag kullu koo xamante ne yaa ngi askanoo ci yaaba xarimaam ak Asan Maram Penda ñaan, kenn gënu leen.
Ndeysaan.
Yaay booy, ba mardi incha Allah.
Kontaan naa. Soo tuddee loolu damay xalaat sama xarit ajaratu Ami Cheikh Yaaba. Maa ngi koy xalaat di ko nuyu, di ko Macha Allah, dama ci am benn nag, benn faris.
Sama cousine yëpp Ami Cheikh Yaaba lañ tudd, xam nga. Sama cousine la moom it.
Ak Dioma Diop Idrissa tàggul.
Waaw, man daal ñuy tàggu jeeg ji, maire yi ak njëkkee ak yëpp. Ku ci nekk jéem a xam wareefam.
Ndeysaan.
Wareefu njëkke bi, wareefu gore bi. Ku ci nekk jéem a xam sa wareef.
Ndeysaan.
Te ñu bàyyi di sosal jeeg ji ci biir kër gi. Sosal moom baaxul ci benn côté.
Ndeysaan.
Mais jeeg buy sëy nga koy sosal saa su ne.
Ndeysaan.
Su yàggee daal dina def naka su dul noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñi sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ñi ngi doon seetaan. Di ziar tamit waa fondation Xaali Amar Fall.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Incha Allah samedi.
Idrissa Fall sama jëkkër ju baax jooju. Bàyyi Fatima Yacine.
Waaw, incha Allah.
Macha Allah.
Samedi ca Pire gu rëy foofu daal la ñuy daje ak waa Njëgëj.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tamit ñi ngi leen di ziar bu baax a baax.
Wallaay, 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 wallaay.
Village la bu ne ca Pire.
Macha Allah.
Ci ak gàmm gu ñu am foofu.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen sant di la gërëm, di la xaar tamit. Bu baax a baax, di xaar mami. Xam nga Pire moom ñàkk faa dem wóoru.
Taa na fee xew le
Mami na yem Pire ci yaana fiir te bàyyi ma.
Xajul ngaay.
Kon doo ma yóbbaale ba ngaay.
Fan waa ngay soo demee foofu Awa Dieng. Awa Dieng, Awa Dieng, madame Diagne moo lay njëkk dagg.
Non, mais yow liñ programme woon dem mooy ñooy ànd fee jóge fa dem fee.
Mami, dañuy delluwaat ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Di sàkku ci ñoom ñaan.
Wallaay.
Waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu famille Tall ba nekk Louga démb rek fa tabarakallah.
Wallaay, wallaay, ñu ngi leen di ziar.
Alaaji Seydou Nourou Tall ñu ngi koy sargal fa tabarakallah macha Allah, njabootu Tall Tall yëpp. Di nuyu Amita Tall ma nekk ci Zurich nga xam ne kenn la ci man.
Dëgg la.
Waaye tamit di nuyu waa New York, gis nga lii ma takk teraanga New York yi ba léegi at jeexul, Ami Dia.
Aka ñoo mën teraanga.
Waaw, coiffeuse la, mu ngi ca New York. Ñoom Fambow, ah fa tabarakallah macha Allah, ñoom Jobbe Diop, Jobbe Idrissa bu Baaw Baab, ñoom Kinemar bu Bàcc Ñaa bu Africa, ah Yacine Dioum Feeling, ñoom ñëpp ku lim Dioum.
Nuyu waale ma ci sama rakk ju baax ku jëmbaake Diop.
Macha Allah, macha Allah.
Ak kam dëkkal Fat Diak, kooku moo topp ci man taa dégg.
Macha Allah.
Mais boo ñu gisee da nga yaakaar ne ay seex lañ, ndax bëggeel gu ma bëgg, lu mu liggéey man la ko yónnee.
Macha Allah, macha Allah. Di nuyu waa Brooklyn, Maguette ak Madeleine doomu ndeyam fa tabarakallah macha Allah. Waaye li ma leen wax sànq, Seyda Fat Bintou ma nga jëm Norvège, su jógee Italie Norvège foofu nag ma ngi fay fekk Ami Diouf présidente ba. Ah Oumou Salama Sarr.
Secrétaire général ba yaa Seyda Gaslo, ñoom ñëpp nag ñoo koy accueillir. Mu fay def le 7 juin moom conférence bu rëy. Seyda Fat Bintou, ñu ngi nuyu waa Norvège, suñu mbokku Gambie yeeg ñoom ñëpp fa tabarakallah macha Allah. Di nuyu Adja Nabiya Faye fu mu mën a nekk. Soxna démb maa ngi koy nuyu, ancienne présidente Assemblée nationale bu Gambie bi.
Dëgg la.
Jaxumpa Cissé, Fatmata Jaxumpa Cissé. Waaye sama doomu bopp, sama yaayu bopp nag boo xam ne depuis 20 ans.
Kan la?
Depuis rajo Dunia moo ma jur, Adja Yacine Lo.
Ñu ngi koy ziar.
Laay ma nekk ca HLM, maa ngi koy sargal yaay booy Adja Yacine Lo Laay, ah Adja Yacine Ndiégène ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy ziar.
Ak yaayu madame Fall bi nekk fii resto. Adja Astou Diagne. Kooku nag soo ko gisee da nga koy bëgg.
Madame Fall ndeysaan.
Waaw, madame Fall yaay ji Adja Astou Diagne dafa baax ca kaw lalam Laay dem tëddi.
Ñu ngi koy ziar. Ñu ngi koy ziar.
Wujjëm dama fa dem ma defee ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaay.
Wallaay wallaay, wujjëm goro la ci Dieng.
Bu mardee ma wax la ndooy baan li ko jox ndooy ak baan.
Macha Allah.
Nga xam ne wujje gu rafet jar na lu yàlla te.
Wallaay wallaay, dama dem bay génn ma ne ko an sa sœur bi, mu ne ban sœur, sama wujju la. Xoole yi fu faaris yooyu 50 ans ngeen di wujje kenn dama jooy ci yu baax yooyu. Yaay booy Jaañ ñu ngi lay sargal. Ah delluwaat rek fatabakalla macha Allah, di remercier Thiané Diagne jour J ci nouvelle collection été bi nga xam ne moom la ñu àndal, te ngeen xam ne lu fi jub rek suñu borom bee ko jubal.
Dëgg la.
Lu mel ni lu juba di suñu mëta di doomu aadama la. Kon ba mardi incha Allah, yal na yàlla may fekkee ak tal ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Bépp nabiyeen ñu ngi leen di sargal, jërëjëf.